Bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel. Soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple: activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.
Acca, jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar si Univers Info ak B Pro Média. Amaat mbégte ak contentement comme ni ñu koy defee saa su ne. Kanam bii ma jàkkaarloo nag, ku ko xam xam ni Parcelle la dëkk, waaye coow li bari na ci diggante Siteu ak ki nga xamante ne mooy alliance ña faral dimanche, muy Modou Lo. Moom daa bëri coow te moom mbiram dafa mel ni bu amulee coow du yëg dara. Rawaat, maa ngi lay nuyu di la ziar, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi lay seetaan sur Univers ak B Pro Média.
Waaw, waa Univers, waa Pro Média ñëpp maa leen di ziar, di wax bisimilah inna wala yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Maa ngi sant Sénégal, di nuyu monde entier, fu waay nekk rek maa lay ziar, di la jox wàccuwaay. Xam nga, di ñaanal ñu génn àdduna, suñu borom yërëm leen, xaaral leen àjjana, di ñaanal ñu nekk si kaso yi, suñu borom teggil leen natto yi. Yaa ngi comprendre? Képp ku am jafe-jafe, yàlla na la ko suñu borom teggil, may la jàmm ci barke Cheikhul Khadim.
Ah, nuyoo bi am na solo. Rawane, Siteu jàkkaarloo ak ki nga xamante ne mooy Modou Lo keroog si face to face bi, nit ñi naan commune la, lamb ji du lamb, lamb waxtaane la. Loolu bu ngeen ko déggee, naka la leen def yéen ñi waa Parcelles yi?
Waaw, ku dégg làmb Siteu Modou Lo commune la, ay ree la la war a def. Boo xoolee Modou Lo fu mu def démarré carrière ba yegsi fu mu yegsi, négocié wul dara, ñaanul kenn dara. Modou Lo lépp lu mu am si làmb, liggéey moo ko may, jomam ak fitam, yar ak tegginam, ak Sénégal ñëpp nangul ko, bëgg ko te yàlla tax, ak ndimbal suñu borom moo ko yeggi, moo ko indi fi mu yegg nii. Tey bu demee bay bëre combat royal may sans Siteu, ñu ni combat boobu combat commune la, loolu raisonnable yenul maanaa quoi. Maa ngi jégalu nag ci question boobu noonu, mais yenul maanaa commune bi quoi. Waaw, loolu du fay loolu. Waaw, yenul maanaa, loolu du fay. Ak Modou Lo, ku xam Modou Lo lu muy liggéey, xam ni Modou Lo jàmbaar la ak nu mu bañee defet ci àddunaam. Non, ku ko xam doo wax lii quoi. Xëy na ñu ko xamul ñoom ñooy communiquer lii ak ñoo xam ne ñu bëgg saboter, xam nga, mun nañu wax loolu, mais combat bi combat bu sérieux la si Modou Lo quoi.
Ok, combat bu sérieux la si Modou Lo. Ñu gis keroog muy def face to face moom ak Siteu, ñenn ñi neen Siteu dafa rus Modou Lo. Yéen bi ngeen gisee ñooñu di wax kàddu yooyu, naka la leen def loolu?
Waaw, Modou Lo képp ku ko lamb boole ci àdduna rusu la. Barki Cheikh Ahmadou Bamba, ndax ñi ko bëgg dañoo bari trop, macha Allah, te yàlla na yàlla xeeb dolli. Modou Lo àdduna ñoo koy topp. Comme Modou Lo du dugg si loo xam ne mala suñu waay sérieux wul. Modou Lo si li muy dugg rek day serein quoi. Waaw, am la boo nit la boo xam ne dafa am personnalité si boppam, ba pare ragal gàcce, ba pare bañ ko ko yeb. Waaw, comme moo tax combat bi daal, comme li ma la wax rek, combat bu sérieux la si carrière Modou Lo, parce que Siteu amul lu muy perte si combat bi. Tey Modou Lo moo daan Siteu, loolu du way. Waaw, loolu du way. Moo tax man la combat bi combat la si biir combat Modou Xarañ Lo yi. Combat bi moo gën a métti combat Modou Lo Ama Baldé. Combat bi moo gën a métti combat Modou Lo ak Boy Niang. Combat bi da soo bëggee dégg-dëgg mu tënkal la ko si carrière Modou Lo, combat bi moo gën a importance si moom.
Lu tax mu gën a important si moom?
C'est parce que Siteu am na rëpp si Modou Lo rek, comme lu ko gars yi di waxee naan ay combine ak yooyu, après gars yi dañu koy dëggal. Te Modou Lo moom moo doxul si loolu. Modou Lo ku ko xam-xam ni doxul si ay caaxaan sax. Barki Maam Thierno, kuy caaxaan sax doo ànd ak Modou Lo. Man mii toog fii di wax ak yow, di wax si Modou Lo lu baax ak lu rafet, su may caaxaan Modou Lo daf may daw, mais su ma dëggalee sama bopp, fu mu nekk fa lay nekk.
Ok, kon ñiy wax naan Modou Lo day commune ak Siteu, magam mooy sey kër ñoom Modou Lo ak yooyu noonu, kon ñiy wax kàddu yooyu, Modou Lo mi ngi leen di seetaan di am lu ko nakari. Ndax Modou Lo ku gis keroog ni ko face to face bi ni mu doon jàmbaarloo ak Siteu, da ngay xam ni kii xol lay waxee ci affaire commune ak affaire combat bi nga xamante ni moo dox ci Tapha Tine ak ki nga xamante ni moo di Balla Gaye. Empereur bi ngeen ko déggee.
Tey xam nga sénégalais yi si boppam dañoo war a nangu lu yàlla di dogal. Tey nangu lu yàlla dogal day noppal borom. Tey boo nanguwul rek, lépp lu ñaaw rek ñu lu nangu rek ñoo koy wax, mais képp ku nangu ndogal suñu borom rek, lu ñaaw du génn sa làmmiñ. C'est yaa ngi comprendre fu may waxee? Tey promoteur bi du jël ay millions def ko si avance Modou Lo, def ko si avance Siteu. Tey ay nit yoo xam ne mënuñu jënd, mënuñu tëggal sax yaaw jaal combat, ñoom ñooy wër di wax naan lii commune la, lii commune la, lii commune la, te ñoom amuñu 100 francs bu ñu tëggee kenn. Mais waa jàmbaar ñu jël seen million jox Siteu mu yóbbu këram, jox Modou Lo mu yóbbu këram. La moindre des choses, nañ ci respecté promoteur bi, ndax promoteur bi bu jëlee ay millions def ko Siteu ak Modou Lo, am na lu mu ciy xaar quoi pour yóbbu njabootam moom tamit. Comme lu muy joxe ay millions mbëri ñu yóbbu seen kër yi, waaw, promoteur bi tamit bu jógee ci combat bi, loolu la bëggee am bénéfice bu yóbbu këram. La moindre des choses, ñu respecté waa jàmbaar ñi xam ne ñoom ñoo organiser combat bi. Waaw, loolu laa am lu may wax daal suñuy critiquer ak ñuy saboter quoi. Mais le reste moom ñun su borom daaru, borom daaru protège.
Ok, mais rawaan, coow li bari na. Modou Lo dafa amoon ku ko daan sang ay saafara, gisuñu ko, mi ngi ci kaw ki nga xamante ni moo di Siteu.
Non, loolu du kaa sax.
Loolu du cancer. Papis xarañ Lo. Papis, boo xoolee combat Ama Baldé ak Modou Lo bi ba ñuy def seen première face à face bi arène nationale le 24 décembre boobu, Papis demul woon. Première face à face, Papis ñëwul woon, mais après yenn événement yi gis ngeen ko, xëy na dafa jàpp nekk si ruqam rek am lu muy lijjanti. Ndax Papis bu ñëwul moo gën a danger Papis bu ñëw.
Papis bu ñëwul.
Papis bu ñëwul moo gën a danger Papis bu ñëw. Sénégalais ñoo war a tey si diggante ñaar ñuy ànd. Modou Lo ak Papis démb la, tey soog a ñëw. Tey am na signature yoo xam ne ay mbëriñ fay ay millions dañ koy manqué. Saxamtuma Papis bi nga xam ne day ñëw soutien Modou Lo, jàppale ko, kooku bu absent loolu jarul coow quoi, loolu du détail. Xam nga la mooy détail bi? Yeneen événement yi si kanam di ñëw, xam nga comme combat des na, wax ji mun na bañ a bari, ndax ñun ku ñu àndal boole dara ak wax liggéey patak organiser la boole. Waaw, comme ñu foog ñu fekk si ko si loolu, ñun Modou Xarañ Lo quoi.
Ok, kon ñi naan ki nga xamante ni moo di Papis Xarañ Lo doomu nday Siteu la, yooyu wax gars yi naan looloo tax ñëwul ci face to face bi.
Waaw, mais da ngay gis tey Cristiano Ronaldo ak Messi bokkuñu équipe, mais bu ñu fubalee pare da ngay gis ñu échange ay maillot. Xam nga loolu si fair play la bokk, mais li sport la, te ñun ay Sénégal la, te suñu Sénégal dafa am benn culture boo xam ni dafay nekk. Am na ay mankaañ, am na ay soose, am na ay pël, am na ay chrétien, am na ay jullit, am ay murit, am tijaan, am ay layen. Papis taalibe Serigne Touba la, ñun ñuy taalibe Serigne Touba, Siteu di taalibe Serigne Touba, Modou Lo di taalibe Cheikh, mais taalibe Cheikh boo xam ni amul fenn sens interdit, ñëpp ko bëgg. Waa kër Serigne Touba, waa kër Limamou Laye, waa Yoff ak àdduna ñooy bëggee Modou Xarañ Lo. Comme Sénégal du foofu, mais Papis ak Siteu xëy na seen relation Serigne bi la, mais du ay supporter rek fan. Papis du fan Siteu, du supporter Siteu. Siteu mbokk taalibe la, Papis di mbokk taalibe, ñun ñëpp ñuy mbokk taalibe. Xëy na loolu moo tax Papis am lu mu wax si Siteu lu rafet loolu, xam ne loolu dañ ko koy nangul quoi. Loolu relation intime la, ndax nit ku ne di nga xool nit rek bëgg la ko sa bopp te Yàlla tax, loolu day am. Papis xëy na cër bu ko Siteu jox la ko delloo, mais loolu c'est diamétralement opposé ak làmb ji war a am si diggante Modou Lo ak Siteu, waaw.
Ok, kon coow li li muy bari bari bari, Papis mun nañ ko xaar ci beneen face to face Modou Lo ak ki nga xamante ni moo di Siteu?
Non, Papis bu toogee beneen événement ñëwul, sama genre yi ak genre Ibou Fall yi ak genre keneen ak keneen ñoo koy jëli këram. Papis moomuñu. Papis ñun Modou Lo lañ ko dénk, te moom Modou Lo ba ñuy ànd c'est ku ñu bàyyante comme ni ko waykat bi wooyee. Papis day gunge Modou Lo ba Modou Lo tekki ngembam, mu def nii mu nekk si boppam. Ñoom loolu lañ sekk, mais sekk ñu ànd ba ci yàgg di tàggali ko, incha Allah rabbi. Te yenn événement yi di nga gis Papis, incha Allah.
Lamb ji ngeen gën a fonk ci lamb yi, loolu yéeme na de.
Waaw, parce que lamb la, parce que tey boo xoolee Siteu moom wax na ko ci biir signature bi, nee na musul yaakaar ni mun na mu bis dina ñëw mu bëreeg Modou Xarañ Lo, musu ko boole ci programme. Comme tey lii surprise la si moom, bëreeg Modou Lo. Waaw, surprise la si Siteu quoi, mais du lu Siteu fanaanoo ba mu am. Waaw, lu ko dab si carrière am la rek. Waaw, comme tey Siteu fu mu teg combat bi benn, Modou Lo war na ko fu mën a teg, parce que Modou moo dégg daal yi, Siteu déggagul daal yi.
Ok, yéen li Modou Lo di wax chaque jour, Modou Lo bu waxee di jëf, yéen dafa mel ni loolu ngeen xam ci Modou Lo. Mais Modou Lo mi ngi naan Siteu lu wax ji di gën a bëri ngay gën a am problème. Yooyu kaddu bu ko daan wax, yéen naka la leen di def, yéen ñi nga xamante ni yéenay ànd ak moom?
Waaw, ñun Modou Lo tey bu ne Siteu lu wax ji di gën a bëri muy gën a métti si moom, man ku mel ni man dama koy gëm for force, parce que man dama ko xam. Gaynde Modou Lo du kenn, kenn du moom. Barke Sëñ Tuubaa, foo sport boo gis, domaine boo gis, muy ci football, muy ci basket, muy ci foo ak beneen domaine, muy ci journaliste, dina am benn ñombe boo xam ni mooy lëjël, mooy fatt fépp. Modou Lo nag mooy fatt fépp si mbër yi. Loolu la Yàlla dogal.
Ok, jërëjëf Rawane. Mais Rawane ci lan la nekk? Rawane, gars yi gëj nañ la gis.
Waaw Rawane, maa ngi nii rek di sant Sëñ Tuubaa, Cerno borom daaru rek, nekk sama rukk di liggéey. Xam nga di wax waa Parcelles yëpp tamit, di leen woo ci combat bi nga xam ni moom la waa jàpp waa jàmbaar organisé si Siteu ak Modou Lo, ne ñëpp génn en masse, ñu yor seen kurus ñaan, ñu mën ñaan si leneen, ñu ñaan si leneen pour ko couronne bi daal des Parcelles ba koroog Modou Lo di bàyyi bëri, incha Allah, bàyyi ko ay raxam, ñun ñu ñëw nekk si yoon bi, incha Allah.
Rawane gëj na jot avance wala nu mu demee, gars yi dañ ko ragal wala?
Non, gis nga fi ay mbër yi absent ay at ay at, te ñu ngi ñëwaat si làmb def différence. Moo dama mbër bu absent quoi. Waaw, koo xam ni amul benn, amul lenn si lu mu jàpp loolu si sport, mu jékki-jékki pause sport boobu. Kooku retour am dañ ko war a bàyyi xel, xam ni lu nekk mën na am si retour bi daal.
Ok, kon ñu ngi lay proposé ay mbër.
Waaw, ñu may proposé ay mbër, mais xëy na ku si Yàlla dogal maag yow ñu war a ibbi sunu saison rek, dina am, incha Allah rabbi.
Jërëjëf Rawane.
Waaw, ñi ma bëgg bëri nañ, mais tey boo fi limee ay mbër naan ma Samba ak Demba, xam nga tey Modou Lo mu ngi bëre ak Siteu. Ma tey pourquoi pas Abou Ndiassé mënu maa jël.
Abou Ndiassé.
Abou Ndiassé, Aliou Seye Junior.
Alioune Seye Junior.
Ziza bu Pikine. Ah loolu njar dem la. Loolu laax bu soow bi di tuur la te du laal suuf lay way. Barke yonent bi, soow bu dëgër këj boo ko tuuree du laal suuf la. Rawaan Abou Ndiassé, rawaan Aliou Seye Junior, rawaan ak Ziza bu Pikine, ñooñu moom ku ma si am, non, foo jaar dama lay linjaa. Barke maam Non, caat waaye kii Balla Gaye moom dama leen fi bàyyi.
Rawaan Thiatou Daouda Fall. Ah, lu waral loolu, Rawane?
Non, waaye kii Balla Gaye rek man dama leen fi bàyyi, ndax xam nga rek Waaw, jaar naa fa, xam nga, même bu dee un an 6 mois def naa ko fa, yaa ngi comprendre, te coloré ginnaaw lay féete quoi.
Ah, Rawane du bëre waa Géejawaay.
Non, dinaa bëre waa Géejawaay parce que man, waaw, parce que man bëre naa ak Jason Géejawaay.
Écurie Balla Gaye.
Waaw, écurie Balla Gaye moom laa fi la Géejawaay, écurie Balla Gaye kese laa fi bàyyi. Mais képp ku nekkul écurie Balla Gaye rek, bàyyi mu la Géejawaay, incha Allah.
Jërëjëf Rawane.
Waaw, maa ngi ziar, di leen bëggee, di leen di rafetlu seen liggéey. Xam nga, di leen wan ne ay xale ngeen, xam nga, yéen a ngi si yoon bi, yéen a ngi bay seen waar. Yàlla na leen cat seexlu. Luy ŋànk gor bu leen gisee rek, yàlla na ŋànk ci barki Thierno Borom Daaru, incha Allah rabbi. Di leen ziar, di leen bëggee bëgg bëgg, di gërëm sama copain bi nga xam ne mooy Serif Ndiaye. Waaw, ñii ñoom seen famille ñëpp Grand Yoff lañ nekk. Tey ñii su ma amee base Grand Yoff, yàlla ak Serif Ndiaye, Assane Ndiaye la, Zarko, Fodé ak Waly. Li may wax nii, dama bëgg nga tegal ma ko. Man à part Parcelle, à part Parcelle, Grand Yoff laa am. Muy neex muy naqari, à part Parcelle, Grand Yoff laa am. Su ma waa Parcelle yërë boon tey, barki Maam Thierno Ibrahima Faty, Grand Yoff laay ñëw. Barki Cheikh Ahmadou Bamba. Waaw, yàlla na jàmm yàgg Grand Yoff ak Parcelle ak fépp foo xam ne doomu aadama mu fa rek, yàlla na fa jàmm yàgg si barki Thierno Noreyni.
Jërëjëf.
Incha Allah, jaaraama, waaw.
Ma jërëjëf mbokk yi, ñi ngi fii si Grand Yoff taxaw ak ñi nga xamante ne ñooy organisation bi nga xamante ne mooy tournoi bi di Grand Yoff Uni. Ñi nga xamante ni ñoo taxaw ni ñoom ñoo ko tëggoon, waaye gis nga bi tournoi bi amee ba léegi, xeex amul, xuloo amul, lépp rek ngir defar jeune Grand Yoff yi, lépp rek ngir boole ñi nga xamante ne ñooy jeune Grand Yoff yi. Grand, ñi ngi lay nuyu on se di la ziar, di la ndokkeel.
Maa ngi lay fay, Doudou.
Bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi.
Waaw, avant tout d'abord dañ leen nuyu yow, di nuyu ñi nga àndal, di nuyu waa Grand Yoff, di nuyu fépp fu jeune nekk, di nuyu Sénégal yëpp.
Tey ngeen def li nga xamante ne moo di tournoi bi di Grand Yoff Uni, ba ngeen koy def naka la tàmbalee ak tey ba fi mu yegg si tey final am, ngeen boole ñëpp, woo ñëpp ne leen kaay leen dañuy jouer final?
À la base, Modou mooy amoon initiative bi, parce que déjà on dit que lu sotti am borom, parce que yëfu Modou la woon. Mais comme moom nu mu mel rek, ñëpp xam nañu Modou moom dafa nekk une personne boo xam ne une personne ouverte, une personne boo xam ne day rassembler, mu boole si gars yi, ñu essayer def benn affaire boo xam ne yëfu Grand Yoff la. Ki di yëfu Grand Yoff, on a essayé tout d'abord de rassembler tous les jeunes de Grand Yoff. Boo xoolee lii nii yëpp, c'est le Grand Yoff en miniature. Mu créé ko, dajale jeunesse bi à travers le sport football. Mu nekk sport boo xam ne jeunes yi dañ ko bëgg fii biir Grand Yoff, mu rassembler leen, ñu jéem a def benn objectif boo xam ne mooy teggi tuuma, xeex violence ak banditisme bu am biir Grand Yoff. À travers le football dañuy lancer message yu bëri, jéem a recueillir bërëb yi yoo xam ne dañu nekkoon si yeneen yoon yoo xam ne nekkul yoon bu baax bi quoi. Ñu jéem leen indi, dugal leen si ñun, parce que déjà nit bu jëlee benn yoon rek nga bàyyi ko mu dem, day gën a réer. Te tant que yaa ngi koy wax rek, day gën a réer. Il faut nga dugal ko si yow pour mu gis yow ni ngay doxalee, pour mu mun a nekk ak yow quoi. Moo tax ñu woo leen si sport bi, woo si sunu grand yi, woo si Grand Yoff bi yëpp, mu mujjee mel nii quoi. Parce que déjà au début nekkul lii lañ si jublu woon sax, mais après dafa dem ba kawe sunu njort quoi.
Ok, tey yaakaaraloon ni woon mu yegg si fii tey?
Waaw, au début yaakaaruñu woon, mais amoon nañ, on marchait avec la foi, parce que yaakaar bu nekk si ginnaaw la rek, mais da amoon nañ ngëm-ngëm li, parce que on marche toujours avec la foi. Ngëm-ngëm boobu moo tax ñu liggéey ak union ba affaire bi egg si fii tey quoi.
Jërëjëf.
Ok, merci beaucoup Doudou. Ok.
Yaag sa gars yi ngeen àndal. Ndax déplacement yombul. Xam nga, mënoon leen ci bañ a fekk. Mais c'est le Grand Yoff qui gagne. Dërëmu kenn génnu ci. Fay ñu kenn. Ñun ñëpp xam nga rek yaa gën a xam. Deret day sot quoi. Moo tax ñu gàddu sawar yeeg gars yi, mafia yëpp ñëw wuy si fils de Vito. Modou suñu waay la quoi, te doomu dëkk bi la. Ak suñu papa yi teew, boo xoolee ci ñoom, yow ci lépp li nga jàppoon da nga koy bàyyi quoi. Ay ñoom père Ron, père Abdou délégué, Pape Seck, Mbaye Guy gi, Matar Guy gi moo géré non à la violence, jàmbaar dëgg, doom yaay Zarko. Mbër ñu ngi koy bëggee depuis Gambie. Ah waaw, noonu la demee.
Tey ñu gis initiative bi di 100% Grand Yoff.
Waaw.
Aziz ku ko woo ci li nga xamante ne mooy asiko yi, fu ko waay woo day ñëw.
Waaw.
Laajul xaalis, laajul dara, lépp ngir bëgg Grand Yoff. Naka nga ko jàngatee?
Xam nga Doudou, yow xam nga lépp. Fi lañ juddoo, fi lañ yaroo, fi lañ màggee. Sa boo xoolee ay 5 ans, 6 ans ci ginnaaw, doon ñoon dara wala gars dañuy def dara duñu ci bàyyi xel ñun suñu jëmm bu xeebu bi. Mais mu demee ba léegi Grand Yoff xewle dara wala Grand Yoff woote dara, ñu ngi ciy woo. En fait duñ ko sax bàkkoo, mais dañ koy sant Yàlla, suñu fierté la quoi. Parce que mère bi sax dinañ, suñu yaay sax dinañ am fierté, waxuma laa ñun si doomam. Yow xam nga li ma la wax bu baax a baax. Tey sa mère bu la gisee ngay jël drapeau bi dem hors side def sa liggéey, bu la gisee day xam ne sama doom bi jàmbaar la, moog sa gars yëpp a yem. Billaay wallaay, moo tax affaire bi Dañuy sot quoi, doomu Grand day sot, du xeex mais day sot.
Doomu Grand Yoff demoon na Coupe d'Afrique, mun nañ ko xaar Coupe du monde.
Waaw, Yàlla bëri na sutura. Xam nga bu ñëpp xamee foo jëm doo yegg. Te xam lépp wax lépp nee nañ baaxul. Waaw, ba pare nag ñuy lancer benn message. Ah Doudou, yow doomu Grand Yoff, man doomu Grand Yoff laa. Te góor day jàpp ci góor, benn loxo mënul takk ceinture, benn loxo mënul takk sër. Di woo képp kuy doomu Grand Yoff, di ko woo ñu ngi waajal nag Golden Siko Birthday bi, concert bu nar a rëy, bu mag a mag a mag. Ñu ciy woo képp kuy doomu Grand Yoff, képp kuy bëggee Grand Yoff. Non, yow moom xam naa ne doo xaar ñu lay woo, yow yaag sa gars yi ci ngeen bokk. Waaw, yéen ci biir ngeen bokk ba mu fees, avant, pendant, après. Di leen ci woo nag, di leen ci ñaan, di leen ci sàkku, parce que ñun amuñu leen lu suñu lii. Waaw, ku ñu ci jàppale ñu jàppale la, ku ñu ci tamit dimbalee ñu dimbali la ci. Àdduna amul solo quoi, ñun moom amuñu problème te xam nga xatuñu te jafewuñu te tamit méttiwuñu quoi. On peut dire waaw, yow yaa ma gën a xam.
Jërëjëf.
Jërëjëf Doudou, waaw. Ni nga ma dem.
Aubert, ñu ngi lay nuyu di la ziar di la ndokkeel. Tey ñu fekk la fi nga xamante ni moo di tournoi Grand Yoff uni, naka nga ko jàngatee ginnaaw bi nga nuyoo mbokk yi la seet?
Waaw, maa ngi rafetlu lii quoi, vraiment lii rafet na quoi, parce que lii day boole quoi. Xam nga football Grand Yoff tey mun naa ne tey ñun ñëpp benn la ñu, xam nga dëkk xar Yàlla ñëw fii moo woo ñëw taxaw quoi. Lii lu rafet la quoi, dafa war a am chaque année. Waaw, di ko rafetlu quoi.
Tey defe naa ni Grand Yoff uni su boolewul warut a mën a jàmbaarloo di indi coow. Grand Yoff uni la ñu wax, tournoi bi naka nga ko jàngatee?
Non, tournoi bi moom déggoo la mooy lu rafet la quoi, parce que lii dina tax tey problème yi di wàññeeku quoi, ay noonoo ay il faut ñu bëggante, ñu xam ne tey genre ñun Grand Yoff ñun ñëpp benn lañu waaw.
Ñëpp xam ni zone 7B benn la.
Ah.
Ñëpp xam ni zone 7B benn la.
Waaw, benn la, lépp benn la moom, wax dëgg fa Yàlla zone 7 lépp benn la. Lii moom dañ koy rafetlu tout le temps ñu koy def quoi.
Est-ce que mun nañu xaar li nga xamante ni moo di tournoi bi mu nekk tournoi zone 7B encore une fois?
Waaw, dafa war a tas sax, dafa war a dem ba xar Yàlla, parce que lii waaw comme ñun ñi dëkk rek xar Yàlla tam ñu indi équipe dafa neex quoi. Waaw, loolu lañ bëgg quoi, waaw.
Jërëjëf.
Waaw, ok, merci.
Père, ñu ngi lay nuyu di la ziar di la ndokkeel, ngay délégué quartier. Tey xale yi tëgg benn tournoi, invité leen. Tey naka nga ko jàngatee ginnaaw bi nga nuyoo mbokk internet yi lay seet?
Waaw, di rafetlu li nga xamante ni xale yi jot nañ ko def, muy lu rafet. Comme ni ñu ko waxee ci début, ñun daan nañu organiser ay tournoi mais du yegg parce que dafa bari ay histoire ak yooyu. Mais comme dem nañu ba Yàlla dimbali ñu, ñoom ci seen biir ñoom ñoo koy organiser, loolu dolli sant Yàlla. Te gis nañu boobu ba léegi kenn déggu ci dara lu ñaaw. Donc mooy dans un premier temps li ñuy rafetlu. Ñu bëgg aussi tamit ñëpp ñeem ci loolu, ñëpp xool li nga xamante ne xale yi ñu ngi ko initié di ko def, te am naa yaakaar ne du yem ci lii rek, voilà.
Initiative bi day boole li xale yi def, day tax képp koo xamante ni góor nga wala ngay jigéen, day tax boo doon def lu bon da ngay ànd ak ñi nga xamante ni ñooy ndaw ñi ñëw jàppale leen si.
Effectivement, bon, comme ni nga ko waxee, yemul ci football bi rek, parce que lii dafa ëmb lépp, ëmb ci côté góor ñi, góor côté jigéen ñi, ëmb ci côté sécurité bi, ëmb ci côté bi nga xamante ni nit ñaa ngi koy waxal waa dëkk naka sudul noonu bi nga xamante ni xale yi ñu ngi koy def. Gëm naa ne peut-être am na si ñoo xamante ne suñu njaboot la ñu bokk, mais amaana lii mën na leen wàññi ëllëg pour ñu ñëw ma gën a mën a dajee, parce que lii dafa am solo daal. Moo tax ñu ne bu ñu nee Grand Yoff uni, uni mooy ni ñëpp booloo. Donc bu ñëpp gisee ne am na ñuy booloo, ku nekkoon ci naka sudul noonu da nga ñëw ne de damay dem boole mbokk bokk samay mbokk ca la ñuy def. Donc loolu mooy xalaat bu rafet la. Donc ñu mu war a dem ci mag ñi ba ci xale yi. Ànd bi dafa war a am solo, wala suñu image war nañ ko wane, parce que ay borom daraja ñoo dëkk ci dëkk bi. Dañuy wax dëkk bi, boo xoolee li ci gën a bari ay doxandéem sax ñoo fi ñëw di, mais néanmoins ay doomu dëkk bi bu ñu amee tamit bariwul. Ñun war nañu mën a sàmm loolu, du ñu ay quelqu'un, parce que comme ni ma koy waxee, lépp li nga xam ne ñu ngi koy sumb ci réew mi, fii dañ koy dooree ci lu munti doon nag.
Jërëjëf Père.
Jërëjëf, merci.
Lamine, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa lay ziar.
Tey ñu fekk la fi nga xamante ni moo di terrain Grand Yoff, jeunes yi tëgg tournoi boole ñi nga xamante ni ñooy ndawu Grand Yoff yi. Tey final bi jot, ñu woo ñëpp, woo kilifa yi nga xamante ni ñoo nekk si gox bi, tuddee leen bés bi. Jour bi ñu leen tuddee bés bi, naka yéen ngeen yëg?
Waaw, dañoo kontaan rek, dañoo am ndam, di sant jeunes yi, ndax ñun nekkoon nañ ay jeunes comme ñoom, te ay jeunes lañ ba tey. Doon ko tuddee suñuy mag, doon ko tuddee suñuy kilifa. Amuñu lu dul Grand Yoff. Lu ñu Grand Yoff sant rek si la ñuy nekk, si loolu rek lañ nekk. Ñun Grand Yoff rek la ñuy topp, lu Grand Yoff soxla rek ñu ngi si Grand Yoff, ndax Grand Yoff dañu nekk si benn affaire bi nga xamante ni mooy lii la ñu xam, football la ñu xam. Grand Yoff football la ñu xam ak baal. Bëre sax buñ ko commencé xam Zarko la. Football rek la ñuy topp, te booy loisir bi, booy dañ koo bëgg. Dafa nekk li nga xamante ni xale Grand Yoff yëpp si la ñuy nekk. Donc dañ leen siy jàppale, dañ leen siy fekk, dañ leen siy taxaw. Loolu daal si loolu la ñu nekk, amul leneen.
Tey initiative bi day boole ndaw yi nga xamante ni ñoo dëkk si gox bi, te ñoom biñ koy def foolo woon, waaye gis nga fi mu mujjee tey, dem na ba ëppi loxo. Tey bu leen booy woowaatee si yeneen i sport, di ngeen leen wuyu?
Dañ leen di féliciter, ndax tournoi bi def na 6 mois mu ngi daw, musul am xeex, musul am benn xeex. Am na ay blessé nag si match bi, mais musul am xeex. Donc dañ leen di féliciter, di leen encourager, te di leen wax ni lii la ñuy xaar ci ñoom, lii la ñu soxla. Soxlawuñu booy li ñu nekk di def nii. Ñun lii la ñu bëgg, te bu heure bu ñu wooyee, si heure bu ñu wooyee, ñun ñu ngi ci si lii la ñuy dox. Heure bu ñu soxlaa daal, ñu seen ginnaaw, amul leneen.
Jërëjëf.
Voilà, jaajëf.
Jërëjëf mbokk yi, ni ngeen koy gisee rek, ñi ngi terrain Grand Yoff, waaye kii ñu jàkkaarloo mooy Serigne Abo Mbacké, di doomu Grand Yoff, waaye di député foofu nga xamante ne mooy assemblée, teewal fa waa Grand Yoff. Sëñ Abo, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la ndokkeel.
Di nuyu, di leen ziar bu baax a baax waa Unipro, di rafetlu daje bi nga xam ne daje nañ ko fii nii ci terrain bu ASC Grand Yoff.
Tey sa teewaay muy tournoi bi nga xamante ne tëgg nañ ko, waaye xeeboo benn yoon tournoi buñ la tuddee wala événement buñ la tuddee nga ñëw teew. Naka nga ko jàngatee ak lan nga yëg?
Waaw, xam nga ñun Yàlla daa def ñu nekk ay doomi Grand Yoff, te it amuñu lu dul Grand Yoff. Te it nit rek léegi rek, monsieur le maire Lamine Ba, loolu la may wax, mu ne ma Grand Yoff amuñu lu dul lii, te bu dee amuñu lu dul lii rek mënuñoo xeeb loolu, parce que ñun fu ñu ne ak nu ñu mel ak fu ñu taxaw rek Grand Yoff la, parce que bu dul woon Grand Yoff amaana du ñu dégg. Te tey bu ñu demee ba nekk biir Assemblée nationale, am fierté di fa taxaw di wax que ne ñun Grand Yoff la ñu dëkk, am fierté fépp fu ñu dem wax ne Grand Yoff la ñu dëkk. Donc lu xew biir Grand Yoff, ñun kenn waruñu fee jiitu, rawatina ñi nga xam ne moo nekk ay jeunes organiser tournoi boo xam ne dañ koo def pour boole Grand Yoff, Grand Yoff uni, pour wane beneen image boo xam ne bokkul ak image bi nga xam ne moom lañ jàppee Grand Yoff, parce que dañoo jàpp ne Grand Yoff dëkkuwaay bu bon la, alors que Grand Yoff dëkkuwaay bu baax la. Ay xale yu am jom, ñu xam lu ñu bëgg, ñu xam fa lañ bëgg a dem, ñoom ñoo fi yeewoo. Donc fierté la ñuy am ak contenté di ñëw di teew di fekkee li nga xam ne moo nekk tournoi bi nii, et que di féliciter les organisateurs ñoom ñëpp, di wax que ni Grand Yoff bu baaxee ñoo ko mën a defar, Grand Yoff bu bonee ñu ñoo ko mën a, te ñoom ñu ngi ci tànk yooyu noonu pour fexe Grand Yoff baax. Nan la ñuy boole ay doomi Grand Yoff, te bëri na ay activités yoo xam ne ñoom ñu ngi koy def tout le temps, yoo xam ne day dajale ndaw yi, gën leen a sensibiliser, gën leen a wax ak ñoom pour ñu mun a am quartier boo xam ne mooy quartier bi gën ci Ndakaaru, parce que potentiel yi am biir Grand Yoff amul ci benn quartier bu mu am ci Sénégal. Et que boo gisee li daje ci biir Grand Yoff ci wàllum culture, ci wàllum xeet, amul fenn foo xam ne am na fi. Et que les Grand Yoffois dañoo solidaire li nga xam ne moo nekk ci seen biir, bëgg seen gox. Bu ñu sañoon Grand Yoff ay gën fépp, te incha Allahu rabbi loolu am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax.
Initiative bi naka nga ko jàngatee? Day boole ndaw yi nga xamante ne ñoo nekk si gox.
Waaw, parce que loolu lu am solo la, parce que tey ndaw ñi lii rek moo leen mën a boole. Tey ndaw ñi li ñu mën a boole tey jii nii mooy permettre ëllëg ñu mun a xalaat ban Grand Yoff la ñuy am ëllëg, te loolu mënuñu koo def comme ça ndaw ñi. Et que ci genre activité yu mel nii ak yeneen i activité si lañ leen di mën a dajale, si lañ leen di mën a boolewee. Et que ñoom ils ont compris cela ba di organiser ay activités yoo xam ne dafay dajale doomi Grand Yoff yëpp. Bu ko defee ñu mën a saafonte, ñu mën a waxtaan, ñu mën a wecconte xalaat, mën a wax aussi avenir suñu gox, wane Grand Yoff ban xar kanam la war a am, ban taxawaay lañ ci war a am, te kenn waru cee jiitu ndaw ñi. Donc dañuy rafetlu initiative bi, di ko saluer et di leen ci féliciter bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Merci beaucoup, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Ngir bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel, soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple. Activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.